La sagesse du Mahdi, la sagesse pour la fin des temps.
Waaye dellu si di sant Yàlla moom mi nga xam ni ci mbaaxam ak ci yërmandeem la waxee la in shakartum la azidannakum. Su ko defee loolu dégg-dégg bi ci jaam bi am mooy ni borom bi jamono ju nekk rek la muy namm mooy nga sant ko, waaye la muy namm ca cant ga mooy nga seede ca nekkinam. La muy namm ca nga seede nekkinam mooy nga wan ko ni ko jaam nga te moom mooy sa borom. Su ko defee loolu ku koy jéem a motal rek yaa ngi jéem a motal sa kóllëre sa digganteeg Yàlla, ndax Yàlla loolu la soxla. La mu soxla mooy nga wan ko jamono ju nekk ni ko jaam nga, looy yëkkati nga yëkkati ko ci turam, looy jëf aussi nga jëf ko ci turam. La ca des nag moom borom bi moo la koy mottali, ndax moom moo mot. Su ko defee yooyu bu dikkee melokaan bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàgg di wane ca dundam, dinañu wax ni melokaan yi am nga ci benn, te mooy doyloo Yàlla. Doyloo Yàlla lu am solo la. Doyloo Yàlla lu am solo la, ndax li la fi indi di la ommat démb ba tey soo koy dikk, dañuy wax ni soo ko doyloowee rek dafa fekk ni wàcc nga. Mooy li la fi indi di la ommat démb tey soo koy dikk, ñu wax ni soo ko doyloowee rek wàcc nga. Moo tax doyloo Yàlla lu am solo la. Waaye doyloo Yàlla li muy am am solo yépp dafa am ci ay point yoo xam ni ci ngay feeñalee doyloo bi nga koy doyloo. Te bi ci jiitu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doy la ci ay jukko, maanaam jukko yi yonent bi Yàlla wane ci moom yépp ba tax mu tagg jukko yooyu. Su ko defee jukko yooyu benn bu ca nekk nga fexe ba mu doy la, ndax jukko yi doy na Yàlla, jukko ya doy na Yàlla. Wa innaka la ala xuluqin azim. Kon jukko yooyu doy na Yàlla, moo tax Yàlla tagg ko. Su ko defee nag yow nga fexe ba jukko yooyu doy la, nga ciy jéem. Waaye jukko yooyu pour mu doy la faaw nga wut ko la ko jàngal. Pour jukko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi doy la, faaw nga wut ku la ko jàngal. Te ki lu koy jàngal it du la ko jàngal rek ci waaraate, du la ko jàngal ci waaraate. Moo tax problème bi monde musulman bi di jànkoonteeg jamono yi yépp, ngay dégg nu wax ni pourtant waaraate yi dafa gën a bare, pourtant nu ni télévision yi waxtaane diine dañu gën a yaatu, pourtant nu ni rajo yi jàllale wàllu diine dañu gën a yaatu. Mu ni waaye lu tax jukko yi yàqu? Ma ni lu tax jukko yi yàqu parce que ñiy wax ak ñoom seen kàddu ci nopp la yem. Waaw, te kàddu buy yem ci nopp kooku bu baree soxla du la dégg, wala bu la déggee tey bu subaa mu fàtte. Ma ni kon jot na nu seet beneen stratégie bu ñuy jàllalee discours bu dul rek wax ko nopp di ko dégg, te mooy nu fexe wax ak rox yi.
Ndax rox moom lu mu dégg rek dina ko enregistré. Nopp nag lu mu dégg daf koy delloo ca xikmaam, su ko neexee enregistré ko daal di koy jëfe, su ko neexee rek dégg ka noonu mu romb ko. Ñu ni wax ak rox nag, ñu ni kooku dafa am ñu ko Yàlla dénk, ndax quli ruuxu min amri rabbi wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Ñu ni su ko defee kon wax ak rox moom dafa am ñu ko Yàlla dénk, ndax ñëpp mënuñu ko. Ndax balaa ngay wax rox dégg la, faw sa làmmiñ fees ak leer. Balaa ngay wax rox mu dégg la, faw sa làmmiñ fees ak leer. Làmmiñ boo xam ni léppam leer la, bu waxee rox dégg ko. Waaye làmmiñ bu amul leer, bu waxee rox du ko dégg, nopp rek moo koy dégg. Su ko neexee jàpp ko, su ko neexee bàyyi mu jàll. Su ko defee ñu ni yonent bi pour nga roy ay jikkoom faw nga wut ku la ko jàngal. Te ki la koy jàngal du la ko jàngal ci waaraate, waaye daf la koy jàngal ci dégg-dégg, te mooy fexe ba def ko ci yow. Bi mag ñi waxee ni alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub, ñu ni zikr dana may quiétude nit, dana may quiétude nit ci xolam ak xelam yépp àndandoo dal. Ñoom dañu wax ni la koy dalal mooy jukko yi nga xam ni jukko yu rafet la, te zikr bu ko fekkee ci nit gën ko ci dëgëral mooy mu dëgëral ko ci yow ba noppi. Ñu ni jukko yooyu bu dëgëree ci yow rek, su ko defee ñu ni sa dund day nekk dund ak xol mu dal. Ñu ni dafay nekk dund bu ànd ak xol mu dal. Moo tax buñ la jàngalee yonent bi ci ay jukkoom, fexe ba bu ci ne ñu def ko ci yow, di nga yeewu. Soo yeewoo nag sa jëm ci Yàlla dafay yomb. Soo yeewoo rek sa jëm ci Yàlla dafay yomb. Ndax lu bare da nga yëg ni ndeke jaru ko woon. Li ko jar daal mooy fexe sàkku ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla lu jafe la. Ngërëmal Yàlla lu jafe la. Lu jafe la nga am ko. Xam naa ñiy wax ngërëmal Yàlla ñëpp sax dañu xamul lan la, ndax sa borom na mu toll moom mu gërëm la yow jaam bi, loolu ku ko dégg sax war na xam ni yombul. Waaye su ko defee itam tegu ci yoon dong mooy tax Yàlla gërëm la, parce que Yàlla kenn mënul jëf, kenn mënul jëf ba jëf loo xam ni maanaam loolu dana fees bëtam, dana fees bëtam moom borom, ndax loo jëf lu nekk moo la ko jëf loo. Waaw, yudillu man yashaa wa yahdi man yashaa. Su ko defee loo jëf lu nekk rek borom bi moo la ko jëf loo, parce que foo jaar moo la ko jaar loo. Moo tax jëf lu rëy ba fees bëtam yombul, waaye jëf lu mu naw nag loolu yomb na. Jëf lu rëy ba fees bëtam yombul, waaye jëf lu mu naw loolu yomb na. Ndax lu mu naw moom borom bi boo ko jëfee ci ëtt bu mu naw rek mu nangu. Mooy li Sëriñ Babacar Sy ndeysaan daan wax ni léeg-léeg bi ngay toog rek ni Yàlla màgg na màgg na, nee na loolu lu ñëpp xam na. Waaw, mu ni boo bëggee jëriñu ci màqaama yooyu, mu ni da ngay fekk que mu yëkkati moom Yàlla, nee na yow it nga yëkkati ko. Waaw, nga yëkkati ko ci wax wala nga yëkkati ko ci jëf. Su ko defee mu ni Yàlla dana la yëkkati. Waaye ñoom seen baat boobu ñu daan wax hikma moo ko lal. Seen baat boobu ñu daan wax hikma moo ko lal, parce que dañuy wax ni Yàlla bu yëkkatee nit da ngay fexe jëriñu ci moom. Waaw, jëriñu ci ay conseillers. Bu Yàlla yëkkatee nit ñu ni da ngay fexe rek jëriñu ci ay conseillers, parce que ki Yàlla yëkkati lu mu la santati rek lu yonent bi di santaane lay doon. Waaw, réeroo mënu ci am. Dafa fekk nag Sénégal moom dañuy jaawale ku Yàlla yëkkati ak ku nit ñi yëkkati. Su ko defee nag doo xam lan la, fii dañ koy jaawale ku Yàlla yëkkati rek ak ku nit ñi yëkkati, parce que ku nit ñi yëkkati moom conseil yim lay jox mën na nekk conseil yu lay jëriñ, mën na nekk yu la dul jëriñ. Mais ku Yàlla xas ba yëkkati ci leeram lu mu la waxati rek ci leer lay dellu. Moo tax mag ñi daan wax ni boo gisee ku Yàlla yëkkati nu fexee jëriñu ci ay conseil, conseil yim lay jox lu am solo la, parce que dina la jëriñ, parce que dina la jëriñ. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif wax na ni tarixa bi amul problème, Ci côté spirituel, ndax salaatul fatiha mi ngi fi. Amul problème ci côté spirituel, ndax jawharatul kamal mi ngi fi, la ilaha illallah mi ngi fi, istighfar mi ngi fi. Mu ni bu doon am problème, problème d'interprétation lay am. Waaw, te mooy ku la ko mën a tekkil ci sa rox, ku la ko mën a tekkil ci sa rox. Bu problème doon am, foofu la problème bi nekk. Mi ngi dellu nag ci sayxu tarbiya bi nga tànn, ndax mën na la ko tekkil ci sa rox wala mënu ko. Waaw, foofu la problème bi di dellu.
La sagesse du Mahdi, la sagesse pour la fin des temps.